Léegi dama bëggoon léegi bu fekkoon comme taalibe bi nga xam ne day tànn sëriñ, wan melo nga koy wax ne ko sëriñ bi ko sëriñ bi tegtal ne ko mooy sëriñ bi mu war a àndal, sëriñ boobu nan nga ko mën a kii?
Sëñ bi wajal isharati ka sayxi tarbiya, wajal ibarati ka sayxi tarqiya. Sëñ bi nga xam ne sëñ bi moom wax nañu ko ci fu bari, fu naa ni bu fi nax ju nekkoon waxootaane woon naa ci fan yi. Arkaanu bayti jamial qawmi arbaatun biha yu asasu bunyaanun wilayaat, sumtun wa joon tawilun baada o shaarun wa uslatun an suyuqin bil isharat. Melo yaa ngoog. Nee na ñooña arkaanu bayti jamial xawmi, nee na boo bëggee mel ni sëriñ bi ñu bëgg da ngay jël ca ponk sëriñ boobu mu lay wax ci xuqa. Nee na seen ponk ya, nee na arkaanu bayti jamil xawmi arbaatun, nee na ñeent a koy taxa maye. Nee na sumtun, da ngay man di noppi lool, noppi goo xam ne da ngay ànd ak nag di sàkku ragal Yàlla. Wu joxoon tawilun, nee na da ngay nangoo xiif nag, xiif bu yàgg booy sàkku loola. Nee na baada wa shaarun, bu guddee it ngay foog ñàkk nelaw di sàkk lu baax ngir am na nga bëgg. Nee na wa uslatun an suyuqin bil isaaraat, nee na bu ko defee itam ngay beru ñi nga xam ni duñ wax lu baax te sëriñ si lay wax naan lu baax la nag nga di leen suivre. Bu dul loolu sax am na feneen fu mu ñu jàngal ñetti sëriñ yi: sayxu taalim, sayxu tarbiya ak sayxu tasfuuf tasuuf tarqiya. Ñetti sëriñ yooyu nee na bala ngay tànnub sëriñ da ngay seeti ñooñu nuñ mel. Seen melo ya nag am na foo xam ne nii dañ ko fay faram fàcce. Nee na am na koo xam ne kii sayxu taalim moom li fekk amu xam-xam di ca jaare rek du nangu. Sayxu tarbiya mooy ki nga xam ne daf lay yar di la liggéeyal comme tarbiya yi ñuy def dong ci daara yi, ndax dañuy wax ni nit ki mëneesu koo tarbiya te xiifaloo ko, sonnaloo ko. Moo tax ñu di leen yóbbu ci daara yi ñuy muritu ngir tarbiya fa seen jëmm, ndax dañoo wax ne bakkan bala nga koo moom danga lu mu bëgg da nga ko koy tere, te fekk mënoo koo xiifal sonnaloo ko. Inna nafsa la amaaratun bi suu. Boobu bokk na ci sëriñ soosu. Sëriñ tarqiya bi nga xam ne boo demee ba del si nag, maanaam yooyu yëpp dama koy wax toujours, dama naan ñetti matière lañ. Mooy bii sëriñ comme ni taalibe bi ni muy mel ci moom di ko defar, dafa meloon ni matt gi nga taal ko, de matt la doonagul koo xam ne kii mën naa jariñu. Bi dikkee ci sëriñ bi nga xam ne nag moo ko tarbiya ba def ko maanaam dóom, bu boobaa nag moom la ñuy wax koo laal mu weex, muy murid saadix ku la laal weex. Loolu la ñetti sëriñ yooyu defe di def ci taalibe bi, muy sayxu tarbiya, sayxu taalim, sayxu tarxiya. Ñetti sëriñ yooyu daal mooy ñi nga xam ni ku ci nekk am na wàll goo xam ne nii mën nga caa yéege nit. Waaye nag seen arkaan yooyee nga xam ne nag ci ngay mën a fondement wilaya nag mooy sumtun wujuun tawilun baadahu saarun wa uslatun an suyuqin bil izarat, ba ca ya nga xam ne ma ngi cay topp rek di lawaasuma asraya, waaw, fukk ya nga xam ne moom la taqool ma nga ca uqa dafa dul xaj xam naa, waaye nag foofu li ma ci téyegun sama xel mooy loolu. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen ñu ni saga dab, ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall, Serigne Cheikh Ndigal Fall, ci ngir di waxtaanu koor gi nga xam ne ak ndogu yi niñ ci taxawee. Xam naa sëñ bi foofu duñ ko génnaat, dañuy dikkaat ci mahabba. Tudd nga mahabba, taalibe bi mahabba gi mu war a doon ci sëriñam mooy gën mahabba nga ko bëgg a leeral noonu ci mën a dimbalee, ndax am na koo xam day sopp rek jëmm ci nii, waaye ni ko sëriñ bi waxee ci daxaani ilaa mat nabi ubbu saatihi ak ñi nga xam ne comme ni mu ko leeralee tamit ci raaya.
Waaw, mahabbatu maanaam sëñ Cheikh Mbacke dañoo innal hubba daawun idaalun soxtiyaalin kal xidaab. Nee na mbëggeel woppi rek la joo xam ne bu mattee dañuy defe ne day rey, te sëñ Touba tënk laa na ko ci wenn bayit: Touba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Am na ñu ni loolu mooy taxam am texe, waaye sëñ bi da caa tënk Touba li abdin muridin. Dañoo wax ni xubb bi moo waroon a jëkk, ndax koo bëggul doo mën a jébbalu ci moom. Cheikh Ibra Fall ak bëgg rek ko defal sëñ Touba, ndax keroog ba nga xamee ni da leen a woon leen kaay leen ma mooy ñaanal leen ngeen dellu, ndax am ngeen li ngeen doon wut, ni ku ne waxal la ma la nga bëgg ma defal la ko. Cheikh Ibra ba mu yegg si moom mu ni ko di la gën a bëgg rek. Kon innal hubba daaun idaalun soxtiyaalin kal xidaab. Mbëggeel woppi ñàngoor la joo xam ne bu mattee moom borom du ko mën a téye.
Loolu bëgg fa la doon wax, lu mag bëgg dof ca, lu mag bëgg te dofu ca, boobu ak bëggam dafa des. Mooy li sar ci Seex Ibra Faal ak waa këram ba nga xam ni gisatuñ lenn lu sëñ bi, xooluñu Yàlla, xooluñu, ragaluñu sawara, wutuñu àjjana, dañoo wut bëggu sëñ bi. Bëgg ku mel noonu nag moom dafa jafe. Am na fu ma ko doon waxe, su ma lam yartaaboo ulaaykum saadixoona, maanaam da ngay bëgg te doo am sikki sàkk. Bëgg te doo am sikki sàkk nag, loolu moo jafe. Lu sëñ bi wax nga ni loona la, boo fekkoon sëñ bi ci jigéen wala muy naan sàngara, da ngay naan ah, loolu de Yàllaa ko digal. Loolu mooy suma lam yartaaboo. Nee na li fekk àggoo ci foofu nag ci bëgg, nga xam ni waa ji lu mu def rek mën ngaa àtte ni loola mooy dëgg, moo jafe. Bëgg dafa jiite lépp daal. Ndax li ma la waxoon rek, boo bëggul nit ki doo mën a jébbalu ci moom, doo ko mën a jox àddiya. Bëgg rek moo indi lépp daal. Yàlla mii sax, bala ngay am ci moom dara da nga koy bëgg ba fàtte lépp, ndax gannaaw fagu xajul kenn ci xol. Boo ko bëggee ba xajoo kenn ci ak moom ci xol, da nga am la nga ca bëgg. Moo tax mu ni man du ma nangu ko ma bokkaale. Bëgg mooy tax nga mën a bokkaale, nga bañ a bokkaale ak Yàlla. Waaye li fekk bokkaale dara am na rek, bëgg gi day daal des. Kon Yàlla na am bëgg ci Yàlla, mu bëggal nu boppam moom itam.